Ay ca bàkk ba jib na de. Yéen kaay xëyandoo ci kàddu yi Sall Ngaari lam tooro. L'As Quotidien ni kon Macky Sall dëj na kon syndicaliste seenub ànd ba noppi nag wax leen ñetti dëggam. Benn ba moo di salaire yi ngeen di jàmbat seq ko te koo yàbbi, su yeboo rek ngeen teg ko ci suuf te xam ne mënuta nekk. Mu ni ñaar, ñaxtu guddi ñaxtu bëccëg loolee mënta wéy, ndax kat fu fas dul dem xale fay doxantu, kenn du la may lépp nga jël lépp nag, ndax yenn yi lees waxul la, y a des limites à ne pas dépasser. Ñu ne deetuwaay Sall Ngaari lam tooro ni ñett, bu mu bett kenn nag bu ñu yokkee njëgal ciment si. Yéene kaay bi nee na président Macky Sall nii la teextoo syndicaliste yi ak seen boolu jàmbat ya ñu doon yebbi benn par benn ca kanamam démb ci 1er mai bi. Le Quotidien ni pas de cadeau, mayul dara kon syndicaliste yi démb, da leen yematle de, ndax nee na yokkum salaire moom ak fii réew mi toll loolee la mënta dégg. Te ñi nga xam ne nag ñooy taxaw dëkkee ñaxtu di laaj ay dëkkuwaay, su yeboo ñu xam ne loolu du droit na leer. Sall Ngaari lam tooro si Sud Quotidien nee na loo leen ci xamul nag, at mu jot daa ñàkk lu toll ci 140 milliards suñuy koppar, ndax njëgal carburant bi nga xam ne dañu ko tënk. Kon nag kalaanaam naam nafa lii àndu tax yokkum salaire, te nag su fekkee ku yuuxu ñu saafara sak jàmbat, dama ne ani kañ la ñuy utal am xëy ndaw yi? Vox Populi nii Sall Ngaari mayul dara kon waaye syndicaliste yi, ndax nee na leen de fi ñu jëm dafa laaj renfort, mu di yoonub émergence, te bu ñu fa bëggee yegg nag faaw rek ñu bàyyi coow leex jàmbat li nga xam ne amul benn solo. Ñàkk solo googee la Réew mi Quotidien gis si feetu 1er mai bi, ndax dafa mel ni la ko taxoon a jóg ak fullaax fayda ja sa waroon na am, gaa ñi de dañ ko teg ci suuf. Dakar Times nii boo leen bëggee dégg dëgg, Sénégal ci boppam moo bëri ay feet, waaw, férié yi dul jeex, neexul ba neex, waaye kon Sénégal liggéeyu ñu. La Tribune ni liggéeyu ñu ba noppi nag boole si jayax jayax. Yéeni kay groupe des médias nee na sangre soosee ñu yoowee Jakarta de mu ngay def ay njombe de, aha kay, mu ngay jeexal xale yi, ndax loo leen si xamul lu nguur gi fast track, Jakarta moomee de fas na track lu ko raw, mu ngay rey de. Te lii nag bu ci nguur gi jógul, bu yeboo ñu xam ne fa mu jëm du neex benn yoon nag, ndax Jakarta wuyu na turam, xale yi nga xam ne ñoo koy jël teel a yegg la ñuy def, du ñu yem ci nelaw rek nag ax jayax jayax, déedéet. Ca kër yu gàtt ya doo fay courant, doo fay ndox, foofee la ñuy mujj de. Critique Info ne kay nelaw koy des na fi te tëwa yeewu nag, kookee du kenn ku dul Ndaamal Kajoor. Yéene kaay bi nee na Idrissa Seck dafa yéexe yeewu ak téeréem bi nga xam ne moom la bind. Direct Info ni livre blanc la ko tuddee, la mu sa dëxëñ nag du lenn lu dul présidentielle bi nga xam ne moom la ñu génn, njublan ga sa am tegum diil ga. Idrissa Seck nee na loo leen ci xamul, 600 lu toll si 600 ci ay bureau de vote la ñu taxawal ci réew mi yoo xam ne ni kenn xamul fa ñu nekk, waaw, bureau fictif, ay doublon nag la mu sa wàññi toll na si 100 055 ya ñu toftal 248, aha kay, 155 248 ci fichier électoral bi. Ndaamal Kajoor ci 24 heures nee na kon fraude ba dem mu nga tàmbali ci référendum ba nga xam ne ñu ngi ko woote woon 20 fan ci weeru mars atum 2016. Idrissa Seck nee na nag fa ma jommee jomeet loxo dar gémmiñ du fenn fudul gis ab électeur bu nga xam ne nii nee na fa mu juddoo moom moo ko mag, dama ne trucage gun ta màgg lu ni mel. Lii la Idrissa Seck wax si Les Échos. Moustapha Cissé Lo moom ci L'Exclusif la mu wax du lenn lu dul raasaatu ga nga xam ne ñu ngi ko nemmeeku ca palais ba. Aha kay, ñenn ñu nga xam ne ñoo ngi nekk ca cabinet bu président, muus bu woddu la ñuy bañ a gis, xale bu jigéen daal bu leen romb rek ñu tappaas invité hôtel. Moustapha Cissé Lo yemu sax, ndax nee na bëri na ay xale yu jigéen yu nga xam ne ñu ngi fi ñu dëkkale na chantage ak invité hôtel gu du sax dàkk. Moustapha Cissé Lo nee na lii moo war a dàkk, du samay kàddu. L'Exclusif yéen kaay moo ci dikkaat jeexaleex la xew kon sa Touba marché Ocass. Takkader yu commissariat bu Ndaam ñoo wàcce woon sa marché ba doon fa amal ay contrôle ba ñu taseex benn waay mu war a toll ci 35 at, ñu palpe ko fekk sa moom lu toll ci 34 si ay laxasu yàmbaa yu ñu raab ba noppi. Ba ñu gëstoo defuk l'enquête, waa ji ndekete yoo naka noddukat bu mag la sa gox ba mu ngoog dig la ci seen kaay. Jaa ngeen jëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.